Mooy artistes yu fa nekk. Wax ngeen ko fii ci live bi, Maguette Seck kooku yëkkatiwul téléphone am muy groupe wala mu envoyé nit téléphone ne la tëjal sa làmmiñ ci problème mu Aziz Dabala. Te yow bu du fekkoon ne yow nitu dëgg nga, Maguette Seck, nit woola ne la tëjal sa làmmiñ ci problème mu Aziz Dabala, yow nit kooku noonu sax war ngaa saytu ay mbiram ndax bokku ci wala doomam bokku ci wala mbokkam bokku ci wala nijaayam bokku ci. Léegi nga bëgg a ñëw taxaw fii nga ne association bi dañoo am njiit, njiit li nee na bu kii wax wala njiit li nee na bala ñoo wax nañ ko déglu. Non, c'est faux. Loolu amut. Man vidéo boobu nga doon wax laa déglu jour boobu noonu, nekkuma ci live bi. Bu ma fi nekkoon dinaa la wax ne la loolu amul, te billahi doo di preuve Maguette Seck. Yow ñi nga fekkoon ci kaw live bi ñoo lay déglu. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi leen si li ngeen nekk. Te xoolal Maguette Seck, yow pour lan ngay jooy Nabou Leye mun la noppi? Pourtant loolu waxoo ko ci live bi de. Nabou Leye jooyul de, mais yow bi ngay ñaxtu di jooy di am lu la naqadi, pourquoi yow ñi humilier la na la noppil nga tëj sa làmmiñ? Bàyyi seen boy gars yi ñu ngi jaamu xërëm quoi. Wallahi yéen a ngi jaamu xërëm. Yow nag Maguette Seck, yaa ne yow live bi yaa ngi koy déglu every day, yaa ngi koy déglu every time, yaa ngi fii. Man li may wax nii nag yow laa ko wax te maa la ko ñaan. Bu fekkee ne yéeg bi nga daan yéeg ci live bi te yow xeexal Aziz Dabala moo la ñor, Aziz sa nit la, yaa ko booleeg diw, yaa ànd ak Aziz ci lii, bokk ngeen féq ngeen teraanga. Aziz nag yaa ne mënu laa tax a bàyyi doomu aadama, loolu c'est normal. Yow am nga si sa dëgg nga nekk. Man sama yaay sax du tax ma bàyyi nit, maanaam àddina ak alaxira. Li may bàyyee nit ki, nit ki moom moo koy def ma bàyyi ko. Waaye boo nekkee sama xarit nga am ak nit problème, te problème bi ngeen am man maa la fa yóbbu, ngeen am problème, yow soo amee ak moom problème mel ni ne man maa am ak moom problème parce que man maa la fa yóbbu. Te problème bi ngeen am yéen ñaar, man kon dinaa ko lijjanti ba xam lan moo waral yéen ngeen am problème. Mais buñ la laajee nga ne xamuloo ko, kon booba nga xam ne da ngaa daw say responsabilité, mais xam nga ko, da ngaa nanguto wax. Te wax bi nag muntu ñàkk de.
Yow maa ngi jégalu ci dog bu ma la dog, damaa war a wàcc moo tax damaa bëggoon gis nga may ma.
Non, Paul, boo ma mayee.
Sophia, mayel kii tonton Wota, s'il vous plaît. Yéen ñëpp ngir Yàlla, Modou Sow, yéen ñëpp may leen tonton Wota mu wax, après ngeen dem. Tonton Wota, ñu ngi lay déglu, ubbi sa micro s'il vous plaît.
Pourtant lu urgent nag laa bëggoon a wax rek pour ngeen
Non, may leen ko mu contribuer, après ngeen wax s'il vous plaît, parce que moom yàgg na fi. Tonton Wota, ubbi sa micro. Ami, ubbi ko micro am s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Nu mu tuddati, Betty, dama am lu ma jàpp nii tuuti moo tax sax léegi gars yi mën nañ dugg, après man ma ñëwaat fii dans 10 minutes mën naa dugg, mais dafa am lu ma jàpp nii moo tax sax bëgguma woon dugg ci live bi boobu ba léegi.
Ok, am problème. Vas-y tonton. Kii moo ne dañu ñu yéegaloon la parce que dafa am loo bindoon sànq.
Dafa am lu ma bindoon.
Mais boo paree mën nga defaat demande après.
Voilà.
Non, non, bàyyi ko mu toog parce que non, attends, Betty, bàyyi ko mu toog ci kaw parce que on a.
Teewal ma si kaw, voilà, bàyyi ma si kaw foofu.
Waaw.
Parce que loolu moom foog ma.
Kon tëjal sa micro nga àggali, boo paree nga dem.
Dafa am lu bind sànq dafa ma jaaxal quoi, il faut moom mu wax.
Léegi am kii tonton Modou, ñu ngi lay déglu, vas-y.
Non, Betty, ngir Yàlla boo ma may ma am lu ma wax rek, juste 10 minutes ma wàccaat.
Betty, naka la? Maa ngi lay nuyu.
Modou Sow, ma maa la ko ñaan.
Di nuyu.
Grand Modou, maa la ko ñaan, mais femme.
Li ma leen bëgg a wax nii, c'est urgent moo tax mu bëgg leen ko wax.
Même man li may wax yàggul, ngir Yàlla, wala boog man ma wàcc kon ma dem, parce que man maa doon bind ci suuf ne dafa am lu ma war a éclaircir le plus rapidement possible.
Sinon tamit xeex.
Dangaa bind nga ne dangaa lii, moom tamit mu ngi woon si kaw depuis, da nga koy may. Kon yéen ñaar ñëpp da ngeen am lu urgent, may ko moom mu wax li mu war a wax, après yow tam nga wax li nga war a wax, ñun ñëpp ñu déglu. Tonton Modou, vas-y, ñu ngi lay déglu. Parce que pour le léegi nga yéeg tam, may ko rek, après yow nga wax li nga bëgg a wax. Yéen ñaar ñëpp urgence la, mais may ko comme moo la fi jiitu, da nga koy comprendre. Moom tam boobu ba léegi tamit mu ngi xaar di déglu zo, te urgence la yor comme yow. Comprendre ko, nga may ko mu wax, après nga wax. Tonton Modou, vas-y, ñu ngi lay déglu.
Betty, maa ngi lay nuyu, di nuyu panel bi yëpp. Moom question bi ma bëgg a répondre sax moom daf ko posé. Gis nga xeex bii ngeen di def, c'est bon parce que kuy sénégalais daf ko metti. Objectif bi mu am mooy faire tout ba Aziz Dabala, affaire Aziz Dabala, justice def ci liggéeyam ni mu ko war a defee te lépp mu koy teg ci yoon. Léegi nag bu dee loolu mooy sa objectif, pour man war ngeen a mën a organiser le débat ba muy lu ngeen di jël rek muy viser ci loolu, parce que crime du ay caaxaan.
Du lu ndaw te droit dafa sew. Am na foo xam ne tey bu dee yaa ngi koy toog di ko présumer ci sa avocat rek, wala nga koy njortu ci moom rek, yow mi ko moom, boo manqué ci moom confiance rek, xamal ne yow sa xeex bi ngay xeex mu ngi wàcc. Xaw ma nag ndax xam ngeen fi may waxee. Tey da ngay gis des fois ku dugg noonu noonu, lii vice de forme dañ ko, mais kii liberté provisoire 50% lañ ko bàyyi, ñu ngi koy contrôler. Tey ji bu vice de forme amee bañ annuler procédure, est-ce que xam nga buñ annuler procédure, juge mënatul am ay preuve, enquête yeeg yëpp dañ koy annuler teg ko ne di nga. Droit ay naxante la, du ay caaxaan. Avocat yi, ils ont le droit ñu demander. Suñu demander ba pare, maître Khoureychi Ba am na droit def appel te def na ko. Droit noonu la, loolu dafa yàgg ci droit, mënuñu ko bañal kenn. Mais nañuy xool objectif, parce que tamit li problème bi fii mooy juge bi léewul ci wax yi ngeen di wax ci panel yi. D'accord, mën ngeen ne supposer ku ci ne nga jàpp ne kii laa leen booy, mais boo demee ba am ci ay preuve yu la leer naññ, njaabal bu dee Sénégal nga ne takkal say tànk wala nga dugg oto dox ba yegg ñi yore enquête bi, nga ne ah, kii ak kii, voici les preuves. Mais du question da ngay wax rek publiquement, gars yi di mën ci sukkandiku, du foofu. Bu dee da nga ne à l'extérieur, tu envoies les preuves, gars yi def ci ay démarches foofu. Loolu moo am solo, loolu moo am solo. Dama bëgg ngeen xaw a teey, ngeen focus ci l'essentiel. Maître Khoureychi Ba du n'importe qui. Man jël nañ ma ci suuf, laaj mooy yan piste, yan moyen ngeen war a def, parce que droit du ay caaxaan, du moral, du logique, du religion, bokkuñu, sont diamétralement opposés. Juge mënula condamner ci loo xam ni n'était pas prévu par les textes. Tey boo defoon sax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ñu dem xool ci textes yi, nekku fa, kenn mënula condamner. Prévu par l'article 4, nul ne peut être puni d'une peine qui n'était pas prévue par les textes. Donc même bu le juge di condamner, day xool ay preuve lay am. Question bu dee da ngeen di focus ci justice pour Aziz Dabala bi laay wax quoi. Tey kenn génn am ci liberté provisoire teguwul ci yoon. Man loolu laa wax, parce que dama ne niñ ko joxe ak argument yi ñu ma wax, c'est pas fondé. Man loolu laa wax, argument yooyu doyuma pour nit mën ko bénéficier. Man maa ko wax publiquement, loolu ragaluma ko, mais awma ci benn intention que ñuy téye nit ak bañ ko téye. Mais dama bëgg ngeen tey xam ne y a des non-dits, on ne peut pas tout dire sur les réseaux sociaux.
Ok, merci beaucoup. Léegi
Foofu laa bëggoon ngeen Xam quoi.
Xaaral. Xaaral. So kii Béti, xaaral, xaaral Béti mu daaneel Béti, après ñu kii.
Foofu laa bëgg ngeen veiller, ngeen yéen seen xeex bi am na solo, parce que nit ñi ñu ngi leen di, yéen bu ngeen fayee panel bi, kenn dootul wax ci àddina. Cela veut dire que lii ngeen di def am na solo. Mais nag dama bëgg ngeen organiser ko ba plusieurs personnes mën a ñëw di ci dugg, di déglu, di xam ne seen débat bii kat mooy loolu. Mais toog boo ku ko am, duggal sa oto, nga dem ba ci gars yi, nga ne ah, kii ak kii, voici les preuves. Parce que bu dee da nga wax rek yem ci, amoo preuve, même buñ ko yóbboo te amoo preuve, du mujj fenn. Preuve moo am solo. Même bu juge bi di douter ci sa absence de preuve sax, da lay libérer, wala preuve yi sont insuffisantes, da lay libérer. Donc focus leen ci loolu, ngeen wóolu seen avocat yi. Maître Khoureychi Ba du ay caaxaan, ay dossier dossier la fi yor, kooku doxul ci ay caaxaan. Des fois nag y a des questions qui se posent. Man démb posé naa ko fi, parce que da ngay gis ko ne non, dossier bi même pas ubbeeguñ ko, luñ ubbeegul luñ ci mën a joxee nit liberté provisoire. Mu ne moom yëgu ko. Man bi mu waxee loolu, dama ne ah, pourquoi mu ne yëgu ko? Parce que kon mu ngi topp dossier bi kon ni mu ko war a toppee. Bu dee du ko topp ni mu ko war a topp, na ko gën a topp. Yooyu c'est pas grave, yooyu mën nga ko, mais bul manqué ci moom confiance de façon générale. Droit moo sew, def nañ li ñuy def, ñoom mën nañ teg sax piège pour bëgg a egg ak yéen fenn fi, mais yéenay muus ngeen mën ko rejeter. Waaw, ñu am xel nag laay waxal quoi, xawma nag loolu laa amoon lu ma ciy apporter waaw.
Béti, ñëwal, dafay daam lay wax Béti.
Non, man dama defoon ne urgence la. Tonton Modou, li nga wax nii du urgence. Yow Paul, maa ngi jéggalu, vas-y, waxal sa urgence, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Voilà Betty, nuyu naa leen, nuyu naa panel bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Waa juste que di leen wax ne li ngeen di combattre nii, wax dëgg Yàlla, ñëpp ko rafetlu.
Suufe de.
Mani li ngeen di combattre nii, ñëpp a ko rafetlu, ndax Aziz Dabala moom justice la ñëpp soxla. Mais juste pour le cas de Nabou Leye, man libération bi bettu ma, parce que man sama jëkkër, c'est un greffier à Kaolack.
Avant libération bi toog nañ, mu ne ma dossier Nabou Leye, il paraît que dafa moom dañ cee def erreur ba ñuy def PV, parce que dañ ne Nabou Leye téléphone am mi ngi doon ronde aux alentours de 22 heures chez Aziz, alors que ki def loolu, ki bind heure bi dafa juum. Ma ne ko: "Ah bon, comment ça peut être?" Mu ne ma si dañoo juum, parce que Nabou Leye au lieu de midi, ñoom 22 heures lañ def, alors que 22 heures. Ma ne ko: "Mais loolu nu mën a nekkee?" Mu ne ma loolu la def. Mu ne ma bientôt di nga dégg ñu ne libéré nañ Nabou Leye. Mu ne ma te sax bu bis bu taxawaatee dañ koy setal. Man j'étais choquée, j'étais choquée. Ma ni loolu nu mën a nekkee, ay magum jëmm yoo xam ne ñoom ñooy def instruction. Mu ne ma Yàlla xam na ni ñoom entre ñoom loolu lañ wax, ñoom dañoo def erreur bañ doon bind di ko tappe. Ma ne ko loolu de moom doy na waar. Mu ne ma noonu la demee nag. Mu ne ma d'ici peu de temps di nga dégg libération Nabou Leye, te provisoire lay doon, te buñ ko continuer bis bu taxawee dañ koy libéré, dañ koy setal, maanaam deful dara, parce que ñoom niñ ko borné, niñ waxee ne noonu la demee, demeewul noonu, moom du ci dara. Man nag gëwuma ko ku dee ak
Pour nga baal ma yow tamit, lii nii du urgent. Ñun lii nii yëgoon nañ ko fan yële yëpp. Gis ngeen yéen, boo leen bëggee yéeg, yéeg leen rek ngeen wax, mais bu leen ñëw ngeen ne urgence, ñu jox leen parole, après ngeen di wax loo xam ne ñun yëgoon lii nii. Affaire yi bornage yii nii yëpp yëgoon nañ ko ba pare.
Biti doo nit.
Lii du non, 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 dañuy wax baara bàyyi ma, man damay wax parce que bëgguma ngeen ñëw ne nit ñi dama am urgence, may leen ma ma wax, après ngeen di wax loo xam ne normal wala du nekkul urgence. Nañu respecté nit ñi tamit.
Betty, kenn waxu la fi ne dañu am urgence. Question la boo xam ne man damay wax
Non, yéen ñaar ñëpp urgence. Yow yaa ngi xaacu parce que da ngaa bëgg a wax ci kawam. Moom mu ne urgence la.
Parce que Non,
Moo tax ma ne nañ leen may, parce que yéen ñaar ñëpp urgence ngeen wax, mais yéen ñaar ñëpp ku si nekk da ngeen doon wax, mais waxoo leen ki urgence.
Sister.
Waaw, da ngay déglu ñu wax la. Betty, ñun ñàkk ñu fu ñu waxee. Il faut nga xam loolu. Ñun suñ bëggee wax, mën nañ taal panel dox Sénégal bi ñu seetaan, mais dañuy bëgg lii ngeen di def am ngeen am ci ndam.
Léegi xaar leen. Léegi
Man loolu laa bëgg.
Ok. Ok.
Mais bul foog ne dañuy wax, suñ bëggee wax dañuy toog, réalisateur bi taal, ñu wax ak le Sénégal.
Momo, merci. Léegi
Loolu man
Loolu lépp dëgg la, mais bu ñu kenn jéem a triqué wala di ñu jéem a naax pour wax loolu nañ ko éviter.
Non, kii pour vous dire vrai.
Man ngeen ma.
Non, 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 Betty.
Ku bëgg a wax rek jëlal parole, mais pas dama am urgence, urgence la ngeen ñëw pour wax. Non, non, bu ñu def loolu, bu ñu naxante.
Betty, calm down.
Non, non, pour vous dire vrai, kenn waxu la fi.
Let me get the hell down.
Pour vous dire vrai, kenn waxu la fi urgence.
Calm down, please.
Man bindaluma la ko.
Ok, Momo.
Mais il faut qu'on se dise la vérité, on respecte aussi.
Ok.
Su ngeen bëggee kenn du fi yéegati wax, du yéeg wax, c'est à vous de choisir.
Momo, it's okay. Bro,
Mais amul fu ma bindee ne dama am urgence aussi. Il faut qu'on se respecte d'abord.
It's okay, bro. It's okay.
Defuñu dara.
Léegi ok.
Dañuy engagé parce que injustice lañ gis.
Momo, Momo.
Lenn laa ci bëgg a yokk aussi, ñu xam autorité yi bu ñu juumee, am ngeen voie bu normal pour ngeen mën ko topp ñu corriger ko.
Momo. Non, xaaral.
Colonel Sarr wàcce wuñ ko fi fan yi Commissaire yi nekk Koungheul wàcce wuñ.
Wuy leen ma, wuy leen ma. May ma tuuti, may ma tuuti. Yéen ñi di commentaire naan wàccal wàccal, man invité laa am si kër gi. Invité bu ñu ko amee si kër gi, nañ ko warmaal, jox ko cër, jox ko léppam. Yéen ñi di commentaire di ñàkk respect invité nekk suuf, ku ko ñàkk respect dama lay bloqué. C'est ça ah.
Ambassadeur.
Même Même ma ñëw, même ma ñëw.
Ambassadeur.
Ñii commentaire Yéen laay waxal.
Waa xaaral, xaaral. Non, ambassadeur, xaaral bala ngaa yeggali foofu noonu.
Commentaire. Ok, foofu laay waxee quoi.
Ambassadeur. Non.
Ok.
Non, xaaral, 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 ambassadeur. Kaay, kaay, ñu foofu noonu laa bëgg ma am lu ma la ci wax rek. Gis nga ambassadeur, parfois yenn commentaire bul ko bul lire commentaire nga yéegal wax boobu ci kaw panel.
Waaw. Non, man kay ma xas ba bloqué ku ma woo.
Day day tardé. Non, xaaral, xaaral, non, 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 day xaar, day tardé lu ñu doon wax. Xam nga lu ko waral? Mooy dafa am commentaire yoo xam ne mën nañoo wax li nga xam ne loolu moo fi nekk, parce que ñu la wax même commentaire wàccal boobu noonu tey mën na nekk commentaire boo xamante ni tamit lu si droit la nekk tamit. Commentaire moom, bul yéegal waxam ci kaw panel bi, please. Te bul nit ñëw si kaw ba tax nga bloqué nit ku fi nekkoon avant wala après, comprendre nga? Même bu fekkee dafa def sax, bàyyi ko, parce que ñëpp bokkuñu gis-gis. Yow liiral rek nga bàyyi ci biir. Parce que ki commentaire na wàccal kooku, peut-être commentaire oon na ne fi ne nit yéegal, yaa ngi comprendre? Bul ko liir sax yéegal ko ci kaw, bàyyi leen noonu ci biir ñu continuer quoi.
Xam nga lay bañ Ah, xam nga lay bañ.
Mais li ma Léegi xam naa, léegi xam naa, bàyyi ñu continuer.
Fekk dafa am si benn point bu ma nekkoon, yaa ngi comprendre?
Léegi Waa léegi xaaral ñu
Infiltré dañoo bari ci kër gi, est-ce que yaa ngi comprendre?
Woon fa am
Voilà.
May ma ñëw.
important ñu yegg fi di fi waxaat ay bornage.
May ma ñëw. Non, kooku doo waxi bornage Kooku moom kooku moom doo waxi bornage moom.
Voilà, léegi dama am lu ma bëgg a wax. Dama am lu
Kooku bu yàgg la war na wàcc.
Ambassadeur.
Ok, dama am benn one minute.
C'est urgent tamit.
Waaw, moom laay wax.
May leen ma, c'est urgent.
Bàyyi leen ma wax leen, dama am benn une minute. Dama am benn minute, bàyyi leen ma ma wax ko, ma mute quoi, dimbale leen ma.
Béti.
Dimbale leen ma ma wax lii, ma mute ko ngeen dem.
Débat bi faaw ñu organiser débat bi, faaw ñu organiser. Waaw, ñëwal Zo.
Léegi li ma leen di wax mooy affaire dañoo juum boobu noonu, dama bëgg gaay yépp ngeen déglu lii ma leen di wax. Gis nga bés boo duggee Sénégal nga woo nit, boo toogee 2 ans nga wax ne mois tel ñëw naa, maa ngi taxawoon, maa ngi woon Géejawaay, ma dégg appel, boo demee Sonatel ñu génne la ko. Est-ce que yéen ngi dégg lu ma leen di wax bu baax? Sonatel nekkul lu, déglu leen bu baax, machine boobu doful, nekkul nit ki moo def. Xaaral ma ñëw. Non, xaaral ma ñëw.
Waaw. Wala Zo, sànq yaa ngi ci point, sànq yaa ngi ci point bu am solo. Buñ delluwaat fële.
Waa léegi Ambassadeur, fii dafa gën, xoolal, fii dafa gën a am solo.
ngir Yàlla. Bu yàgg.
Si ambassadeur bii moo indi libération Nabou Leye bi. Déglu leen lu ma leen di wax.
Waaw, ñëwal. Ñëwal, waaw.
Police nekkul moom moo dem.
Ambassadeur, ki may xas ci commentaire yi doo ko wax. Ki may xas ci commentaire yi doo ko wax. Baax na.
Betty, doo ñu bàyyi ngir Yàlla. Yow Zo, bëgg naa la poser question de.
Mais xaar, gis nga loolu moo génnee Nabou Leye. Affaire dañoo juum fii wala li juum amul foofu noonu. Gis nga machine yooyu juumuñu, machine yi dofuñu. Di gis nga midi et 0 heure, 12 heures et 0 heure, loolu du ñu benn, musuñu nekk benn te kenn du leen jaawale. Satellite bi nekk si boobu, température yi sax duñ benn. Réseau bi lay alimenter si bëccëg ak bi lay alimenter si guddi sax duñu benn. Déglu leen lu ma leen di wax bu baax. Yéen a ngi Sénégal di connecté wu. Ñu nekk Sénégal di connecté wu sax xam nañ ne guddi jotee réseau bi ñuy am, connexion bi nu muy mel ak bëccëg bi du benn. Ñi bëgg a boole 12 heures ak 0 heure, ñu ne dañoo juum. Ban juum? Dañ bàyyi loolu, après ñu continuer ci leneen. Juum amul foofu noonu quoi. Police nekkul moom moo dem, moo nekk Sonatel de. Ñoom dafa dañuy liggéey ak ñoom parce que ñoom, ah yéen tamit, waa yéen daal yéen ñu dem.
Wateer.
Woote.
Wateer.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñëwal Wateer.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp waaye ci suuf ak ñi ci kaw yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, man li ma dugal mooy
Salaam.
Dafa am lu ñu fi waxtaan démb ak fan yii nii passé, lu ñu fi waxtaan si, defe naa moomoo sax moo ci gën a wax loolu si, te loolu c'était pertinent. Mooy léegi du ñuy nekk ci fii di ci wax ci panel bi mu nekk lu wér. Maanaam gis naa démb fii benn femme bu dugg, relevé naa ko, wax ni waaw, duñu war a dem kër avocat sangam dem lakk ko. Yooyu noonu, yooyu c'est-à-dire ay wax yu ëpp la yoo xam ne warul am fii. Xam ñun ñëpp jàpp nañ ni panel bi ñëpp a koy déglu, ñu baree koy déglu, parce que moo fi nekk di défendre ay intérêt Aziz ak Wally. Donc da ngay bàyyi xel que ni ñi ànd ak ñun ak ñi àndul ak ñun ak ñi nga xam ne dañu bëgg dégg kese, ànduñoo kenn, ñu bëgg déglu xam ni xew et cetera, ñooñu ñëpp ngi fi toog wala ñuy dem di seetaan ci YouTube. Donc lépp lu ñu ciy wax dafa am benn responsabilité boo xam ne ñun duñ ko am fii, muy ambassadeur yow mi nekk live bi ak ñi fiy toog nekk modérateur yi ñu toog fii di wax. Donc képp ku fi yéeg ku fi wax loo xam ne waxuwul wala loo xamee ni maanaam dafay dugal nit ñi fii, dañ koy wàcce, bloqué ko wala yaa xam loo koy def, mais loolu buñ ko permettre. De la même manière ñun li ñuy wax ñu nekk ay wax yu leer te wóor. Dafa am loo xam ne duñ ko dépassé léegi. Man foofu laa taxoon ma bind ci suuf, ami tontu ma ni ma pourquoi ma bind en anglais. Ma ne ko noonu li may bind dama jàpp ni te loolu gën a gaaw ma bind ko ci anglais te ma bind ko ci français wala wolof. Looloo tax ma bind ko anglais. Te ma damay bind souvent anglais ci commentaire, mais loolu dama ni dinaa ñëw wax ko ci wolof parce que dafa am yu bari yu fi am. Dafa am phase bu ñu nekkoon, bu ñu toogoon ñuy waxtaan di analyser ay information yu ñun benn fait lañu amoon fii, benn fait bu ñëpp xam mooy am nañu dugg kër Aziz Dabala rey ko, reyale Wally. Loolu moom lu leer la woon, ñëpp xam nañ ko. Li ci des yëpp ñu dañuy toog, ay information di ñëw, ay indice di ñëw, ñu waxtaan si loolu. Donc bu ñuy wax suñuy analyse Dafay nekk loo xamee ni dañ koy jëlee ci à partir d'information ak indice loo xam ne conviction la. Ok, léegi man waxtaan naa fi benn jour ak Moha, dama koy rappeler, mais na ma baal aussi su fekkee ni maa ngi tudd trop, mais dama bëgg joxe ay firnde rek ci li may wax, parce que dama ñëw wax, dégg ko mu wax loo xam ni waxuwut, ma yéeg fii wax ko ni loolu bu ko fi waxati. De la même manière loolu laa def ak ndaw soo si dégg. Donc dama bëgg léegi dafa am benn phase boo xam ne duñ ko jàll. Nabou Leye liñ ko génne liberté provisoire, am na benn mbokk Aziz bu yéeg fii démb, mu ni Nabou Leye ñëwoon na wax foofu ci dëj bi di jooy di yuuxu le jour d'après mercredi, naan ñun ñu nekk ba ma dem ñu def lii nangam nangam, te loolu musu ko wax, musu ko wax, musul dem police wax ko, musu ko ñëw fii wax ko ci panel bi. Donc dafa am ñoo xam ne am na ñu xam téye ko, te ba pare ñu concerné au premier plan téye ko di wax, ñu wax loolu. Loolu laay wax ni loolu moo normal. Donc bu ñu ñëw fii tey di ñu sonal ak ay wax yu demee noonu, kooku benn. Ñaareel bi, ñun li ñu xam nañ ko dem waxi police wala ñu wax ko mu leer, ñu ubbi live def ko fa wax ko fa, parce que dafa am lu ñu jàll. Ndaw si dañ ko génne ci ay argument yoo xam ni man jàpp naa ne c'est pas des arguments de droit, dégg nga, parce que bu fekkoon ni avocat bi dafa jàpp ni Nabou Leye deful dara, takku ci de début à la fin, takku ci, moom dafa war a ñëw indi ay preuves matérielles, wax ni kii mosu ko nekk parce que lii ak lii mi ngi woon Saint-Louis wala mi ngi woon Gambie wala feneen. Mais lan la wax? Ay bornage téléphone. Ba pare indi tuumaal waa Orange, parce que Orange ñoo yor réseau bi, te loolu c'est une affaire technique, c'est une affaire technique. Léegi lan la un enquêteur di mën a juume sur un réseau?
Merci votre merci.
Waaw, géré par un satellite koo xam ne dafay lire en temps réel tout ce qui se passe. Yéen seen géolocalisation yi ngeen def wala GPS yi di dem di dem fenn, mais lan moo la koy jox? Satellite moo la koy jox. Information yooyu yi lay jiw ci sa téléphone, c'est quelque part dans un serveur, quelque part dans le monde. Am na yoo xamee ni du nekk sax fii Sénégal, ñu ngi koy jëlee ci ay bunker yu nekk quelque part dans le monde. Ñoom du ñuy jël rek télécharger l'information buñ ko soxlaa. Alors vous imaginez waa Sonatel ñu def leen réquisition, ñu leen duñu bëgg numéro tel, ah numéro tel, ngeen wax ma toute la journée du dimanche et du lundi fu mu jaar ak lu mu def ak yëpp. Mais lan lay wax? Dafay interroger serveur bi, serveur bi dem jëli ci information yi ci stockage yi, mu dem jëli fa sa numéro la, fan la nekkoon ak ku mu woo, ku ko woo, ñaata temps. Moom la ñu wax ci li ci document bi ñu ko lire fii. Donc loolu buy ñëw dafay indi l'heure, l'endroit, le numéro téléphone appelé, et cetera, ou l'appelant, yooyu yëpp daf koy génne. Waa léegi loolu soo ko amee, su fekkee dañu paramétrer serveur yi en mode anglais, c'est-à-dire AM PM, dafay nekk 12 heures AM, nekk 12 heures PM. Bu fekkee ni nu ko paramétrer ci français, dafay ñëw 24 heures lay ñëwee. Léegi 24 heures, 0 heure ak 12 heures, naka la koy benn machine satellite boo xam ne ñun ñëpp moom la ñu wóolu di ko doxee ci suñu lépp lu ñuy dox dans tous les jours, moom mu ñëw defal ñu benn gap bu 12 heures de temps bu ñu réer, boo xam ne kon ñun waratuñu wóolu Orange ci dara. Loolu mooy explication bi, jàngat bi loolu la. Orange su deful lettre procureur de la République wala juge d'instruction bind ko ne que ñun duñu dégg lii ak lii ak lii que suñu serveur yi, seen enquêteurs yi lii. Mais loolu bu fekkee ni ñun document bi ñu génne ci machine imprimé ko, loolu kenn du ko laal, loxo nit du ko laal, kenn mënu ko altérer. Loolu xanaa ñoom ñu recopier ko def ci erreur. Franchement, nit wax la 12 heures, 0 heure ak 12 heures, yow nga ñëw recopier leneen, loolu y a un problème. Et je pense que Orange, c'est français, donc ñoom 24 heures lañu utiliser. Donc 0 heure ak 12 heures, je crois pas que un enquêteur de ce calibre là yi nekk ay digg ak yooyu dinañ def ay erreurs yu mel noonu. Donc à partir de ce moment là, Orange moo war a def benn lettre de protestation, wax ni juge d'instruction que lii mënut am, techniquement mënut am, su fekkee ni loxo nit laalu ko. Te yéen bu ngeen defee réquisition, ñu leen génnee le document jox leen ko, loolu da ngeen koy coller ci seen dossier, vous n'avez rien à recopier. Donc c'est pas un argument. Et puis su fekkoon ni, comme ni ma waxoon léegi, l'avocat am na benn affaire bu dëgër bu mu téye ci loo xam ni kii impliqué wul ci benn boor, loolu lay indi teg ko, du indi ay bornage ak ni. Le deuxième argument mooy les impliqués, c'est-à-dire que les inculpés, ñoom du ñu wax ni kii bokk ci. Mais est-ce que un criminel Ñun nañ jël sa parole, jox ko ëpp, jël ko au premier degré, ñu ni kii li mu wax dëgg la. Est-ce que mën nañ jël loolu comme argument te juge d'instruction bi di ko nangu? Un gars qui est inculpé de meurtre, de crime, assassinat avec barbarie, ñu gis ni moom moo ñëw ni waaw bokk ci woon rek, ñu gëm ko. Est-ce que loolu yenu na maanaa? Est-ce que loolu yenu na maanaa? Ñoom du ñu ñëwee ci kër googu, loolu sax du ma, parce que waxoon naa ci. Mais léegi dama bëgg, parce que Zo dafa wax dara, benn affaire tout à l'heure. Zo, da nga ni da nga am benn preuve comme quoi Nabou Leye a parlé avec quelqu'un. Su fekkee dama jum, nga gàgganti ma. Am na ku mu waxal wala ani Zo? Non, léegi nag bon, su fekkee léegi bu fekkee ni loolu am na, bu fekkee ni loolu am na, loolu Zo da nga ko war a wax. Soit da nga ko war a wax fii, wala nga bind lettre nga wax ci que lii ngeen di wax, parce que là on parle d'appel téléphonique, on n'a pas vu d'appel téléphonique entre les inculpés ak Nabou Leye. Mais s'il y a un appel téléphonique qui peut confondre Nabou Leye, ku ko xam da nga ko war a wax. Léegi on a dépassé le temps où dañuy nekk fii di analyser ay.
Wax dama sori woon sama téléphone bi quoi, bi ngay wax dama sori woon sama téléphone bi.
Dama ni Non, dama ni dafa mel yow, dafa mel ni da nga wax ni da nga am benn preuve comme quoi Nabou Leye dafa am ku mu waxal le jour du crime et cetera, am na ku mu waxal beneen numéro téléphone bu dul boy.
Sorry.
Su fekkee ni dama jum, nga gàgganti ma.
Waaw, loolu kay bu baax sax, bu baax.
Loolu donc yow kooku, yow da nga ni da nga am preuve bi, right? So loolu ko foofu fi ñu toll léegi nii, parce que léegi ndaw si génne, duñ koy génne, buñ ko génnewul dina génn, parce que dafa mel ni ñëpp d'accord nañu léegi pour mu génn, parce que je pense que man, jusqu'à preuve du contraire, gëmuma woon ni dafa génn. Dama jàpp ni benn sonde la bu ñu yónnee opinion bi et que peut-être que elle-même elle n'est pas encore sortie, mais que ñu xamal leen ni dina génn. Léegi su fekkee ni loolu dafa mën a influer wala mu indi benn information boo xam ni ndaw si dootu mën a génn, wala y a quelque chose qui peut en tout cas aider l'avocat qui def appel ci décision boobu, da nga ko war a génne. Jo, boo ko mënul wax fii ci panel, da nga ko mën.
Mais pourtant wootam xanaa xamoo ne ñi téye dossier bi xam nañ loolu.
Ñi téye dossier mooy lan? Avocat bi xam na ko, l'avocat de.
Waxuma avocat bi ñu wax ne moom mënul téye, xamagul sax dossier bi, moom laaj na ko, ñu ne joxuñu ko.
Mais yooyu
Waxuma avocat bi, mais problème mu.
Non, dama ni loolu information yi, xam nga, su fekkee ni avocat bi au bout de 10 jours biñ ko.
Non, waxuma côté avocat bi.
Waaw, comprendre naa li nga wax, comprendre da nga ni ab ñi yore dossier bi ñoo ko xam, donc le juge d'instruction est au courant de ça, parce que juge d'instruction moo yore dossier bi fu mu ne nii. Te jàpp naa ni procureur de la République bu xamoon loolu du nangu kii di génn. Je pense, parce que buñ ko tegalee ay argument wu téléphone, ñii duñu wax ni te man ñooñu seen wax, man waxuma, man je suis pas un juriste, mais man suñ ma ko waxoon du ma leen, du ma sax toppatoo seen wax, parce que ñii ay criminel lañu, dinañ fen pour def dara. Ñoom ñoo dem dugg ci kër Aziz, buñ fay génn Aziz dee na ak Wally. Donc ñooñu mënuñ ma ñëw toog naan du ñuy setal kenn. Kooku benn. Ñaareel bi, le bornage téléphonique, ça n'a pas de sens, sauf su fekkee ni les enquêteurs, eux, ils ont pris le document ñëw di ko recopier. Te loolu gëmuma ko, parce que loolu benn document officiel la ci réquisition, ñoom duñ koy jël attaché ko ci dossier bi, loolu mooy yoon. Donc loolu mënul am juum ci si ay serveurs yoo xam ne ñoo ñu yor, ñun ñëpp ñoo ñu yor. Ñun li ñuy def fii nii, bu ñu toogoon sa téléphone nga dem jël dem aéroport war a jël avion, sa téléphone mu wax ni ne non, yow jëloo avion bi 17 heures, yaa ngi ko jël 5 heures du matin. Xam nga loolu dafay influer ci life ñëpp, parce que entre temps bu la neexee nga def lu la neex, mais serveur bi dafay wax ni non, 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 yow kii 17 5 heures du matin la woon, fekk 17 heures la woon. Donc dafay am lu muy indi ci xelu consommateur Orange, comme quoi seen serveur yi, seen système bi fiable, te loolu c'est dangereux, c'est dangereux pour tout le pays. Donc bu ñu accepter loolu, nangu ko rien que pour que cette fille là sorte, c'est qu'il y a un problème sérieux si suñu dëkk bi. C'est qu'il y a des gens derrière yoo xam ne ni am nañ pouvoir u jël sax benn société bu indépendante di ko noot noonu ci ni yow en fait il y a eu une erreur, mais duñ ko wax kii, duñuy wax ni c'est les enquêteurs. Est-ce que les enquêteurs ont le pouvoir de gérer un serveur de Orange wala ñuy ñëw di recopier un document xam ni mën na am ay erreurs? Non, ils prennent un document tel qu'il est, ñu attaché ko ci dossier bi, parce que du seen bind, ñoom bindu Benn société la, loolu dafa war a leer. Tu vois, duñ jël, duñ def erreur yooyu. Defe naa sax si seen protocole yi loolu mënul am. Loo xam ni benn institution moo ko bind, yow da ngay ñëw rek nga attaché comme ça. Ëllëg bu ñuy wax ni yow muy soo altérer le document qu'on t'a envoyé. Ça, c'est la première chose. C'est Attends, même.
Water. Water.
Waaw.
Pour vous dire vrai, lii ngay wax ni moo ma gën a impliqué ci affaire, parce que dafa am loo xam ne nit mënu ko accepter. Loolu kese laa ci amoon lu may wax quoi. Continuer.
Voilà, léegi nag c'est la même chose que lorsque Nabou Leye dafa dajji buntu kër gi, mu ni kii dugal, Papanaar dugal, policier bi ñëw dugg, ñëpp dugg. Ñooñu bu ñu fa duggoon dugg laal fii nii, mais preuve yooyu kenn du ko mën a utiliser au tribunal, parce que dootuñu xam kan moo fa nekkoon à tel moment ou pas. Yooyu moo tax am na ay affaires yoo xam ni kenn du ko laal. Nu muy ñëwee noonu nga koy jëlee, attaché ko au dossier. Moo tax ma ni su fekkee ni l'argument principal de l'avocat, c'est les déclarations des inculpés, ah, ak le bornage, loolu amul dara lu ci dëgër. Te bu fekkee ni yow li nga yor nii comme information wala comme preuve mën na tax lii avocat bi, waxuma nag les dossiers, les gens qui gèrent le dossier, ah, je parle de l'avocat, s'il est au courant de ça, s'il a ce document là ou bien cette information là, mais moom mën na ko utiliser pour appel bu muy def, parce que daf koy jox argument yu tax ni lii ngeen di wax nii yëpp daf koy daaneel, tu vois. Donc man je t'invite par rapport à ça. Léegi fii def duñu nekk ci benn stade boo xamee ni duñu nekk ci benn période boo xam ni lii nar a xew après ñun ump nañu. Léegi nii su ndaw si su génnee ba pare, ñun xamuñ lan mooy xew. Dinañ toog fii di ko setal nànk par nànk, nànk par nànk. Dinañ wax sax ni mësul nekk Dakar période boobu, te loolu dafay dem ba jàll, parce que les gens vont commencer à perdre la tête. Xam nga fii di keroog lañ fi wax day génn rek, ñëpp fii di crise. Donc lu ñu am fii, et je parle aussi à la famille de Aziz, lu ñu am information ak lu mu ñu jàpp ni dafa ñàkk fayda wala amul solo, nan ko jox avocat bi. Soxla wu ñuy génn fenn di ko wax, di peut-être mën nañ am ay problème, mais nan ko wax avocat. Avocat am na, nan ko wax avocat bi, avocat bi utiliser ko. Nan indi ay preuve nag wala ay ñoo xam ni ay témoins yu ko mën a attester, parce que noonu la ñoom li ñuy wax ni wéruñ ko fenn. Les prévenus ont déclaré que oui, elle n'a rien à voir dans l'histoire. Waaw rek ñu jàpp ko, loolu def ko comme argument pour la demande de libération. Loolu ça, c'est pas sérieux. Loolu benn bornage téléphonique. Bon voilà, les enquêteurs se sont trompés sur l'heure, alors 12 heures de décalage quoi. Bon voilà, loolu c'est des tactiques d'avocat. Bu jàllee fekk nga waxtaan ak gars yi nii, noonu mën nañ jaar nii rek pour mu affaire bi jàll, ñu jaarale ko fa mu jàll, parce que ces gens-là ont envie de la faire sortir de là. Léegi nag ñun ñi nga xam ne nag amuñu doole, mais am nañ ay affaires yu ñu yor yoo xam ne mën na yàq loolu seen intention boobu, mais duñ ko war a génnee gars yi, duñ ko war a génne, ñu dugal ko. Bu fekkee ni mën na ko def anonymement, tant mieux. Ce qui est important, c'est que les gens qui sont concernés, déjà l'avocat moom mu jot information boobu, mën ko traiter. Loolu man looloo taxoon ma yéeg fii tout à l'heure, looloo taxoon ma yéeg, parce que je trouve que léegi combat bi dafa war a changer de stratégie, dafa war a changer. Léegi duñu war a impliquer la famille de Aziz, ñoom sax ñu exiger leen sax, entre guillemets, ah bon, je dis ça comme ça, mais ñoom duñu war a informer, parce que ñu ngi toog fii di taxaw ci penc mi fii di wax li ñuy wax. Pour ñoom la, pour ñun la, mais pour ñoom la aussi, pour maintenir la pression. Donc ñoom lu ñu xam loo xam ne mën na dimbali ñun, ñu koy waxtaanee fii di informer opinion bi, ñu xam ni lii gars yi duñ ko bëgg saax-saaxe. Loolu dafay am importance. Ambassadeur, loolu waxtaan nañ ci démb fii.
Si.
Loolu Voilà, foog nga wax ak famille bi, ñoom ñu xam ni fii c'est le seul bouée de sauvetage bi ñu am actuellement, parce que am na ñoo xam ni ils se sont dressés contre eux léegi te amatuñ ci lu ciy xool.
Si.
Démb gis naa, fekkoo ma ko nag, mais gis naa ni am na benn vidéo bu génn, ñu wax ni y avait comme enfin bon, la dame là, bu ñu ma wax turam, ah ok, parce que dafa naa ne koy bañ bi, ah. Léegi la dame là am na beneen kii, le fruit bi ñëw na foofu toog yéen yi kii, voilà. Loolu léegi yéen nan ngeen di jàppee loolu ak moom li mu wax ni déet, non, moom xam na ma xam lan la xam, lu mu xam moom ak lu tax tey, lu tax démb ñu génn publiquement, yooyu yëpp, comme c'est de la provocation ou bien c'est un signe de victoire ou j'en sais rien, tu peux interpréter comme voilà. Mais loolu ñu war a wan ni que ñun du ñu war a fagaru. Nit ñi ñoom jàpp na ni léegi ñoom ñoo jàpp ci poñ ñun. Léegi nag lépp lu ñu am di mën a dimbali l'avocat, duñ ko war a jàllale.
Ak lu mu tuddoon, quelle que soit l'information, lu mu tuuti tuuti wala lu mu ñàkk solo ci suñuy bët. Ñu ko war, voilà, loolu laa bëggoon wax. Et waaw, léegi nag ñiy yéeg fii aussi ñëpp, ku fi wax daal loo xam ne ay bal la, da nga ñëw teg dara fii. Sinon man maa yéeg wax la, ngeen baal ma.
Ok.
Mitterrand.
Macha Allah, jërëjëf Water. Ah, comme ni nga wax rek, foofu laay ñëwee quoi.
Ambassadeur, mën naa wax wala?
Ah, ñëwal, après ren naa ñëw. Ok.
Waaw, man ambassadeur, xam man lan moo gën a teye sama xel. Commissaire Adramé Sarr, au début bi mu jàppee gars yi, ah, doon nañu am information, mais après dafa mel ni Adramé Sarr daal dañ ko génne ci affaire yi, te bam depuis ba mu ci noppee ba léegi affaire yi kenn amatu ci lu la leer. Man loolu xaw na tey sama xel tamit nag, franchement. Parce que moom tamit li mu defoon noonu rôlam la, te li mu defoon noonu war na ko def, parce que fi mu toll, fu mu masaana toll, nit ñi dañ ko daan xam. Mais après dañ ko génne ci affaire yi, teg fa keneen. Depuis bañ fa tegee keneen nag ba léegi kenn xamatul affaire yi dara, parce que man dama yor sama xel di réfléchir, di xalaat ak ni ma wéete nii, damay xalaat lu bari, damay ñaaw njort ci lu bari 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 bari. Affaire bi daal, en tout cas daal, boo bëggee dégg dëgg, luus na ba pare. En tout cas Moustapha Ba mi gaañu, procureur de la République mi ngi nii mu def kii mu affiché nii, parce que affaire bi nag kumba am ndey la ak kumba amul ndey, politique ma, mais mi ngi nii, diglul.
Moom day dafa daal di yëkkati ay kàddu.
Diglu leen.
Di xam ne rek ni dee gi nga xam ni Moustapha Ba daal dina koy def.
Moom procureur.
Bëri loo xam ni rek daf ci daal di am, mu mel ni rek daañu def ab autopsie.
Dégg nga ko.
Daal di gën a leeral mbir yi nga xam ne rek moo waral moom Mamadou Moustapha Ba.
Dégg nga ko.
Daal di rek Ñàkk.
Léegi xaaral ma ñëw. Léegi Moustapha Ba mii ak ñaari xale ya ñu tëjoon ci oto ya ñu dee, ñoom xanaa ñoom du ñuy sénégalais? Man loolu moo ma jaaxal. Ak xale bii ñu rey mu dëkk Thiès, am 14 ans, ñu rey ko, dugal ko ci ndox mi, lan moo tax procureur bi nekk côté boobu autosaisirul pour ñu def enquête? Mais nan waxante dëgg tamit. Xam nga tamit am na ñoo xam ne man su ma duggee di wax, man sama wax du neex, xasuma kenn, politique ma, mais ñun ñëpp ay être humain lañ, ay sénégalais lañ. Yaa may dégg? Te li am Sénégal, ñun ñi nekk ci bitim réew, mën na ni ñun la gën a metti, parce que ñun fii ñu nekk ni kenn bu ndaxataluñu, kenn sonaluñu, te loi bi fi ñu fi dëkk am moom lañ fi am, droit bi ñu fi am ñun moom lañ fi am. Kenn bundu xataluñu, kenn defuñu leen, kenn discrimination ñu, parce que ku ñu discrimination mën nañ am ay 40 000 euros amende yoo xamante ni ñun étranger yi ñun ñoo koy moomal suñu bopp, parce que fii ñëpp a yem. Mais lan moo tax Sénégal mënut a am pays égalité boobu? Ay Moustapha Ba, ay, mais procureur mi ngi ne da cee bind wax ci, lan moo tax waxul ci lii?
Bara.
Waaw.
Bara, Aziz, defal nañ leen autopsie. Kii dana la dañ koy defal autopsie. Ku dee kay dañ ko war a defal autopsie, doo ko suul, n'est-ce pas? Loolu kese la wax de ci audio bi, loolu kese la wax. Defal nañ ko autopsie, ñi dee fii ñëpp defal nañ leen autopsie, loolu kese la. Pour pardon aussi.
Loolu man waaw, wuy ma, weddiwu ma loolu, mais xam nga deew Moustapha Ba bi procureur da cee wax ba bind ci lettre. Lan moo tax defu ko ci Aziz ak Wali? Foofu laay waxee. Lan moo tax defu ko ci? Wala nit du nit? Wala xaalis léegi mooy Yàlla wala mooy yonent bi? Gisa làmmiñ bu waxul dëgg wax fen. Nan waxante dëgg. Procureur ni mu mënee taxawee ci Moustapha Ba mii.
Bara. Bara.
Waaw.
Bara, parce que Moustapha Ba et Wali Aziz, c'est pas la même chose. Ki groupe ki nga xam ne yow lobby moo la rey, ki la xam ne lobby moo la rey, lu yow dañoo am ñu nekk ci ginnaaw ak ñi nga xam ne yow ñi la rey ñi ngi Sénégal, du amul yenn projet yu tege yu tax ñu rey la. Mais ki projet tax ñu rey ko, kooku projet lañ koy toppee, projet la ñuy nekkee ci ay mbiram ba muy leer. Am na xoola ku yoot nag du sëxët. Comprendre nga fi may waxee?
Dëgg la, comprendre na.
Sàcc lu mu gën a bañ mu ngi nii wala fii la jaar.
Bara.
Dégg ngeen ma bu baax wala?
Waaw, may la ma jël parole.
Waaw, xaaral, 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 après Ragnar ñëw ñëwal.
Ba pare naa la
Ma continuer wala?
Baara, ñëwal, àggale, après Ragnar ñëw wala pare na Baara.
Waaw, léegi baal ma continuer, baal ma continuer.
Continuer.
Parce que bi ngeen di wax sànq ba léegi dama leen may yéen ñëpp ngeen di wax. Te man li may wax am na solo.
Dëgg la.
Dama bëgg Sénégal ñëpp tëdd njaaxaanaay, ñëpp nag. Gis nga doomu aadama, doomu aadama la, nit da nga war a fonk doomu aadama. Gis nga jàkke yi di noddu allahu akbar dëgg la, màggal dëgg la, gàmm yi dëgg la, waaye nan ñun nan bëggante ci suñu biir, nan fonk doomu aadama, nan fonk xale yu ndaw yi, nan fonk jigéen, nan fonk doomu aadama yi. Gis na nit ñun dañu war a am yërmande te bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy defante ci Sénégal.
Jëf ju ñaaw ji ñuy defante ci Sénégal nag, tant que bàyyi ñu ko, Sénégal du nekk ci jàmm tey, du nekk ci jàmm ëllëg. Kumba am ndey yi ak kumba amul ndey yii daf fee war a jóge, daf fee war a jeex. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk Sénégal am tur te ñu tudd leen ci lii wala ñu njortu leen ci lii, tudduma turu kenn. Def ngeen lu ñaaw bu fekkee lii da ngeen cee laale. Daray àdduna jaru ko. Bës jaru ko, 4x4 jaru ko, building jaru ko, ay oto jaru ko, dara wurus jaru ko, dara jaru ko. Parce que lii day jëf ju ñaaw.
Dëgg la de.
Jëf ju ñaaw moom lañ def ci Sénégal.
Dëgg la de.
Lii dafa ñaaw.
Dama ànd ak yow de si loolu.
Dafa ñaaw, vraiment dafa ñaaw. Ngeen ne ay jullit ngeen ba pare chaque jour lii di répéter, chaque jour ñuy rey nit ñi, chaque jour ñuy toroxal nit ñi, chaque jour ñuy buntu xatal nit ñi, surtout maa jigéen ñi, surtout maa xale yu ndaw yi. Pour lan? Sénégal ban dëkk la? Te ñun ni ñu mel, ñun rek ñoo di mel ci monde bi. Ñun ñoo gën a bon ci TikTok yi, ñun ñoo gën a bon ci dëkkandoo yi, ñun ñoo gën a bon ci jëfin yi, ñun ñoo gën a bon ci melokaan yi. Pour lan loolu? Ñun lan moo tax ñu mel noonu? Man loolu moo ma jaaxal ci Sénégal.
Te kilifa diine yi nekk Sénégal, ah, dëkk bu baax.
Dama ni man su ma dee man moom maay ñaaw yaay. Su ma dee wax léegi ñu femb ma waa li nga wax politique, ànduma kenn. Parce que li may wax nii, ñi ngi koy jël, ñi ngi koy enregistré. Man Yàlla teral na ma, Yàlla bëgg na ma, bëgg na leen tamit yéen ñii di déglu ak yéen ñi di seetaan. Dama ni li may wax xam naa ko bu baax. Gis nga lii buñ ci xeexul ba way wi am daar neel ba yëf yi am ndaat saay, barke laa ilaha illallah, li toujours day répété. Te gi imaginer toujours ba Aziz deewee ba léegi, ñaata nit ñoo dee ci Sénégal ci ginnaawam? Ndax procureur génn na wax? Ndax kenn génn na wax? Kenn génnul wax, ñëpp dañoo waaf. Ngeen ne ay jullit ngeen, yéen sénégalais yi laa wax de. Yéen kër kilifa diine yi, yéen laay waxal. Lan moo tax waxu leen ci yow violation bu ñaaw bi nekk ci Sénégal? Lan moo tax ngeen neutre ci? Ay complice ngeen. Man maa wax lii, lii mi ngi dem ci YouTube.
Bara.
Waaw, noppi.
Bara.
Waaw, pare naa ci, continuer.
Ok, mais xaaral, xaaral, xaaral.
Voilà.
Ambassadeur, taxaw leen ma am benn baat rek laay wax Ragnar bala ngaa jàll.
Wilzo, waaw.
Benn baat rek laay wax balaa Baara di jàll wala balaa kenn di dem.
Wilzo.
Panel bi.
Waaw.
Panel bi, Baara, ngir Yàlla, yow xeexkat nga. Mais nañ waxtaan, ñu wax dëgg rek te Yàlla rek a tax. Panel bi waxu duñ fi tudd kilifa diine lu mu def wala lu mu defut, duñ fi tudd doomu jàmbur tamit lu mu def wala lu mu defut. Panel bi, man pour man, Aziz Dabala, problème mu Aziz Dabala moo tax ñu taal ko. Te man dama daan wax ne bis buñ noppee wax ci problème mu Aziz Dabala ci panel bii, di wax waxu jàmbur wala yàq nit wala ñuy taf nit di ko yàq wala ñu uñu suturaay jàmbur, man damay wàcc. Kilifa diine nga wax yow, gis nga kilifa diine ba nga ne kilifa diine nga tënk wax ji lépp. Kilifa diine du wax ci lu dul diine.
Soo duguma la, soo duguma la. Man boo gisee may wax kilifa diine, man xastewu ma, saagawu ma. Waaw, déglu, déglu, déglu leen, damay tontu soo sëñ bi tëjee sa kii bi ma tontu ko.
Non, tontu yooyu noonu mun na ñàkk quoi. Ñu dem.
Non, xulóowu ma, dama koy leeral, dafa leeral, dama koy tontu yow tamit sëñ bi.
Ragnar, xaam leer rap ñu avancé.
Waaye loolu soxlawul sax insister, soxlawul ñuy sax leeral loolu. Vraiment, on passe sur autre chose, s'il vous plaît.
Leeral quoi, ñu dem.
Ñu passe ci leneen. On passe sur autre chose directement.
Waaw, ñu dem ci leneen ah.
Bara, merci, bàyyi noonu ñu dem, ok.
Bara,
Bara, bàyyi noonu ñu dem, ñu focus.
Bara, bàyyi.
Focus, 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 focus. Nañu bàyyi ñëpp ñu focus.
Ok, léegi.
Waaw, ma yeggali ah, ma yeggali ah, ma yeggali ah, ma yeggali.
Bara,
Waaw, ngir Yàlla, ma yeggali.
Merci, merci beaucoup.
Ambassadeur, ambassadeur.
Ragnar, ñëwal.
Ambassadeur. Ambassadeur. Jëlal affaire bi au sérieux.
Si, ñëwal.
Débat bi ah, lu si waaye dugal lu jëm si wàllum politique rek, buddi ko sànni. Aziz Dabala muñ fi bàyyi ak Wally tout court. Bu ñu ŋàññi Macky Sall, bu ñu ŋàññi Ousmane Sonko, bu ñu ŋàññi Diomaye, bu ñu ŋàññi kenn, bu ñu ŋàññi justice. Loolu lañ bëgg quoi. Ousmane ki Aziz Dabala, Wally, jeex na. Buñ ci boole leneen, beneen débat bu si nit di dugg rek, tëbal ko mu wàcc, ñu continuer débat bi. Léegi dama ne Zo laa bëgg a waxal. Zo, ngeen déglu ma quoi, Zo ak Ababa. Dama ne keroog live fi mujjee am, ñoom Samba Nguer ñëw fi, ma xuja ñëw fi ak Dev, ñu nekk ay danseurs, ñoom ñëpp danseurs yi bëri dugg fi, ay Dada dugg fi, Maguette Seck dugg fi, ñëpp a ngi woon ci live bi keroog ñuy waxtaan, n'est-ce pas? Léegi Maguette Seck moom mu ne Samba Nguer sama 17 maa ngi koy xaar boobu bële jotaguma ko. Kon foofu ça veut dire moom def na xelam ni war na dimbali Aziz Dabala. Moo ngi koy laaj sama 17 jox jotaguma ko. Ma xujja xaw ma mooy fi woon, ñu ne ñoom bu ñu fi jógee Dañuy woote dajaloo def benn ndaje. Waxtaanee ko dem si seen kilifa bi. Ba tey itam loolu xamuñu fu mu mujjee. Mais dama ne tey nekkul jour ouvrable, tey dimanche la. Tey dimanche la. Tey Maguette Seck muy këram, ma xuja mu ngi këram, ñoom ñëpp ay dadara, ñoom ñëpp ñuy seen kër. Lan moo tax tey ñoom tey demuñu lii xew ko ñoom Aziz Dabala ñoom ñëpp? Lan moo tax demuñu fa? Kenn ku nekk jóge sa kër ànd ak say am di jàmm. Li may wax mu ngi def écho de. La moo tax kenn ku nekk jógewul sa kër ànd ak say am di jàmm dem ko ñoom Aziz Dabala représenté sa bopp tey ci bésu tey bii nii, nga xam ne bésu tey bii da doon dafa nekkoon bés boo xam ne bés bu important boo xamante ni ñoom bu ñu fa demoon média yi dinañ leen tàllal micro ñu wax li ñu war a wax, bu dee ñoom dëgg rek moo leen ñor. Je pense que ni keroog ñu toogoon ci panel bi naan dinañ dajaloo, dajaloo bi tey la gënoon yomb ka ñu ko doon wax, parce que tey bu ñu fa demoon rek mooy ça veut dire que daje nañu, li ñu bëggoon dina antu, parce que le fait que ñoom ñëpp ñu nekkandoo fa rek, xanaa nag dinañ ko waxandoo benn yoon ci média bi, li ñu bëggoon wax dinañ ko wax, dinañ lancer seen appel wax ko nit ñi dégg ko. Mais tey fa lañ nekk te tey di dimanche, tey du lundi, du mardi, du samedi, tey dimanche la, ku nekk ak sa kër, jour de repos la. Mais kon yooyu la mooy problème bi? Nañ génn ñu wax sénégalais yi lan mooy problème bi. Si ñu seen kilifa googu ñuy wax moo leen tënk ga, ban kilifa la? Ba kilifa boobu moo leen teree dem ci genre affaire bu mel nii. Teñ na ñoom dañuy xeex justice pour Aziz Dabala, ñoom ñoo ko fi wax keroog bañ fi dugg see naan affaire bi dañ koy jël au mai, dañ koy lii, dañ koy lii. Tey ñu ngi nii, tey la gënoon jekk pour ñu dem fa te demuñu fa, kenn gisu leen fenn. Ñan lañ gis ñu dëkk ci koñ bi? Léegi si wàllum showbiz li ñuy wax Aziz Dabala ay nitam, ay nitam, nañu génnee wax ji ci ay nitam ñëpp, nañ yemale ñëpp léegi. Ah, buñ ci boole ci kenn léegi, Aziz Dabala benn nit kese la amaa ci ay nitam, muy Samba Nguer tout court. Ñi des ñëpp nañ leen épargner, buñ ci boole ci kenn ay diw nitam la ak diw nii, amatul nit. Moom Samba Nguer la ko suñu borom boole loon, moom la desee si kaw suuf, jeex na. Parce que dañu Aziz Dabala bi kenn ku nekk toog na fa jël micro wax la ngay wax dem. Te tey la gënoon jekk nag pour ñu ñëwoon fa tey, parce que tey yaay Aziz Dabala magum jëmm la, feebar di waajal opération, toog jël micro di wax di jooy. Xam nga ne magum jëm bu dee ba toll noonu toog di wax di jooy, loolu c'est honte, doy na waar. Léegi après ñoom ñu ne ñoom ñëpp ay nitu Aziz lañu, te bésu tey bii lañ ko waroon teewal, kenn teewalu ko. Bu ñu fooyee, nañu bàyyi xelu sénégalais yi ñuy jéem a nax, nañu bàyyi xelu nit ñi ñuy jéem a nax quoi. Ñu génn ñu wax li ñu war a wax, nit ñi dégg ko, parce que il est dafa jot, il est temps, dafa jot nii sénégalais yi génn wax. Parce que grand Walter li mu wax nii ñëpp xam nañ ko ci wàllum ay bornage yu téléphone yi nga Sonatel 5 ans ci ginnaaw sa appel dafay des, parce que ay serveur la, serveur yi loolu du deñ, du deñ jamais de la vie, du deñ. Am na loo xamante ni, am na loo xam ne dafa ñaaw quoi, wax dëgg Yàlla dafa ñaaw. Léegi nag ñun nag dañuy lancer appel rek justice du Sénégal, nañ ñëw dimbali ñu si lii moo ñu war ñu nag ñoom, parce que ñun ay Sénégal la ñoo nekkoon Sénégal di xeex injustice, nañ ñëw dimbali ñu si lii. Loolu rek lañ leen di wooyee, ah wooyee ñu leen leneen lu dul nañ ñëw dimbali ñu si lii. Xanaa loolu tamit yomb na, man de yaakaar naa loolu yomb na Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ragnar, sa kàddu yi am na solo tuuti rek, ma may ko yokk ko ci quoi, bu dee mën na nekk. Gis nga ku foog ne en ce moment justice bi dafa minimiser le dossier, mais li ci war lépp def nañ ko. Gars yi def nañ autopsie, procureur autosaisir na dossier yi, mu dem na ci enquêteurs yi, jaar na jóge ci procureur bi pare dem ci juge d'instruction. Mais bu ci amee ñoo xam ne dañoo waroon a dire le droit et de rendre la justice, defuñu ko, interjeté ngeen appel, dañ koy corriger, ñoom dañ leen di àtte. Il faut nit ñi xam loolu. Juge du lu la neex nga def, du boo xasee def rek jeex na, du boo xasee def jeex na. Cela veut dire que boo waxee dafa mel ni sànq bëgguma duggaat foofu parce que bloqué ngeen débat boobu, mais il faut ngeen xam ne yéen a ngi dans la bonne voie. Billaahi wallaahi wa taala, lii ngeen di def tuuti organisation, ngeen di focus ci fait bi tax ngeen dajaloo fii di chercher preuve et cetera. Ku ko ci am nag mu nekk preuve yu parfaite, yu clair, net et précis, nga teg ko ci table ji. Sëñ bi, ndam rek ngeen ciy jële, ndam kese ngeen ciy jële. Mais ku fi ne di foog ne état bi du couvrir kenn. Président Bassirou Diomaye Faye amul jot gi, Ousmane Sonko amul temps boobu. Lu ci waay di def, buñ ko yëgee dañ lay corriger. Il faut ñu xam ne Sénégalais yépp ñoo bokkul yem. Yow ni nga jubee, ambassadeur jube ko, man ma jube ko, nit mën na ne ci ay fonction. Loolu moo am ba ci médecin yeeg fu.
Nekk ba ci policier, tout di favoriser la corruption pour poser acte. Mais boo ko posé nag, bu la ci gouvernement bi falee, muy corruption, muy acte boo xam ne injustice la, kenn rafetlu ko. Démb wax keroog wax naa ko fi, la force provoque la résistance. Justice moo war a dox pour comme faire tout ba jàmm di am ci réew mi, la paix, mais nag daf koy teg ci dëgg nay, parce que règle yi ñun ñëpp ñoo ci soumettre, ñun ñoo ko voté au niveau de l'Assemblée nationale, ñu ne lii ci la ñu tënku. Même le président de la République ci la tënku, amul droit def lu ko neex. Bañ nañ ko ba deux moments yi ñu ko may nekkuñu ci pour mu mën a def loo xam ne même bu violé woon texte yi, kenn du ko ci wax dara en cas d'état d'urgence, newuñu foofu. Donc comme que yow le président moo amul sañ-sañu def lu ko ne, waxuma laa ay juge intérim, juge d'instruction, su defee loo xam ne xel nangu ko, yenuwul maanaam, am na supérieur, attaqué ngeen ko, kooku nañ xaar mu corriger, parce que lu dul erreur. Man booy seet li may commencé di yéeg ci panel bi lu baree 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 bari, depuis boobu la commencé, parce que man dama amoon confiance, man dama jàpp ni rupture lañ nekk, suñ justice day équilibré, du prendre parti. Ñun dañuy am ay mbokk yu def, mais doo ñimee woote ci kaw. Man maa ngi parti Pastef, mais doo xalaata woote naan eh sama mbokk bi lii, parce que boo ko defee giñoon ngay doon, doo tekki dara, parce que wootewuñu loolu. Mais nit mën na nekk ci liggéeyukaayam def fa loo xam ne daf koy def soit pour saboter wala mu encaisser dara wala dara. Waxuma ne loolu moo am, waxuma ko, mais il faut nit ñi di tey tuuti. Droit moo xaw a sew, du moral, du religion, du lu logique, du lu logique. Donc nañ ko teg ci loo xam ne ci texte yi ñu non. Man waxoon naa ak zéro pression, dinaa ko ambassadeur, xaw ma mu ngi may dégg, xaw ma.
Dégg, maa ngi lay dégg.
Ambassadeur.
Ma yeggali ah.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ambassadeur.
Waaw, léegi ma yeggali.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Dinaa la def signe, dinaa la def signe après ma envoyé la benn numéro ñu ci dégg.
Waaw, léegi ma yeggali ah.
Baax na.
Ok.
Ma yeggali ah.
Waaw, àggaleel, waaw, ñëwal. Ñëwal, waaw. Ñëwal, waaw.
Léegi man le problème en nekk ah waaw, dama ne le problème en nekk, xam nga lu ma jaaxal, lan moo tax 3 semaines ci ginnaaw ñu am benn affaire boo xam ne dañoo xëy rek ah ñu avalé ko nii, génnee ko ci presse bi, génnee ko ci partout, ci plateau yi, page TikTok yi, ba mu fekk ñu suñu biir panel bi. Mooy ban wax? Mooy Nabou Leye toppeewuñu ko crime, complicité lañ koy toppee. Ñu commencé réduire affaire bi, di ko wàññi ndànk-ndànk. Ñu xëyaat benn jour, l'autre jour nit yéegaat waat suñu panel encore ne ñu ay association ñu ngi biir tribunal di jaabante pour génnee Nabou Leye, ay mbootaay yuy dem di ko ñaanal njekk. Mooy ça veut dire kon y a quelque chose de louche derrière, parce que ki ko wax magum jëmm la, chroniqueur la, di toog ci plateau télé yi ne am na ay mbootaay yuy def délégation di dem tribunal, di wër ci bureau yi pour ñaanal ko njekk. Ñu parewaat ci loolu, ñu xëy un bon jour, ñu xëy ñu ne ñu Nabou Leye libéré nañ ko. Mais bu yàggee, est-ce que ñun sax, ñun sénégalais, ñun tamit, ñun ñëpp du laaj, ñun ñëpp ñi dem hôpital, ñu xool ñu ñun psychologiquement, parce que ñii est-ce que ñii sax jotuñu ñu dofloo? Parce que ki ñuy topp ci complicité de meurtre, ki ñuy topp ci crime, ñu xëy teg complicité de meurtre, xëy at tegaat ne dañ koy libéré, nga ne déedéet, waa jox ko liberté provisoire pour mu génn. Même bu dee liberté provisoire bi 100 la sax, ñu jox ko 30 % sax, da yelloowu ko. En fait dañuy waxante dëgg quoi, da koy yelloowul, parce que nit ku nekk ak li muy yelloo. Doomu aadama am na li nga xam ne da ngay xool xam ne kii yelloo na lii, wala soit nga xam ne kii nii yelloowul lii. Mais loolu ëlëm na suñu bopp yi. Xëy ñu lay ñuy éliminer loo ay nit, kii bokku ci crime bi, kii bokku ci kii, lañ koy toppee, kii lañ koy toppee, ba nga xëy nag chroniqueur bu mag nag dugg ci panel bi nag, ñëw ne farax toog, ñun ñëpp ñu toog, mu ne ñu carrément ni ñi ñu am na lobby boo xam ne ñu ngi koy jéem a dugal, am na lobby boo xam ne ñu ngi koy jéem a génnee, te ñi koy jéem a dugal ñoo ëpp ñi koy jéem a génnee. Dinaa wax ay mboqam ñu jóg ci moom, ñu ne déeta, waaye nga toog ñu ne la am na liberté provisoire. Est-ce que man tamit yàlla baax na, bu yàggee xol bu jeex ngay waxee de.
Ambassadeur.
Ragnar. Ragnar.
Ambassadeur.
Dama bëgg a tontu question am tamit aussi. Ragnar, il faut nga xam ni li tax ñu koy toppee complice, l'auteur infraction bi mënul bokk ak ki ko jàppale, mënul bokk. Ki rey moo réaliser infraction bi, moo ko consommé, moo ko matal, moo tax ñu koy toppee assassinat. Lii sax assassinat la parce que luñ programmé la. Léegi nag ñeneen ñi ko jàppale ba loolu am, ñooñu la ñuy toppee complice.
Léegi grand, yow kii Modou, damay wax ni quoi, su ma waxee après man ainsi su ma waxee wax jii nii damay tëj sama kii wala sax en fait damay wàcc quoi, keneen yëg. Mais dama ne association malfaiteur, Association de malfaiteurs, bu dee benn, bu dee mbooloo nit ñoo xam ne dañoo ànd tey ñu cambriolé benn genre magasin, bu leen jàppee ñoom ñëpp ñooy bokk daan bi ñu leen di daan, wala duñ bokk benn daan bi ñu leen di daan ci association boobu noonu?
Dama lay jox, dama la koy répondre pour nga comprendre. Di nga
Non, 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 non. Foofu dama ne dama ne Oui.
Waaw, mais xam nga li nga wax.
Waaw, Xaaral rek.
Déglu ma la.
Xaaral rek.
Peine yi mën nga déglu ma.
Association Association la waaw, xaaral rek. Xaaral rek.
Déglu ma la, waaw, léegi déglu ma la.
Xaaral rek. Xaaral Xaaral ma daaneel.
Waaw, déglu ma wax la. Peine yi mën Waaw, daaneelal.
Dama nga xaar ma daaneel rek. Dama bëgg nga xaar ma daaneel rek.
Après ma Daaneelal.
Dama ne association de malfaiteurs, association de malfaiteurs rek la. Association de malfaiteurs yëpp a yem. Mais dama ne association de malfaiteurs bi nga xam ne dañoo cambrioler magasin ak association de malfaiteurs bi nga xam ne dañoo def crime, la moo tax association de malfaiteurs bi nga xam ne dañoo cambrioler, bu leen jàppee ñoom ñëpp ñu bokk benn peine, ñu def crime ñu jàppale ñu siy épargner benn nit di bàyyi ñi des, di bàyyi di bàyyi ñi des.
Léegi dama lay dama lay jox Exemple.
Lan loolu waral loolu quoi.
Di nga, il faut nga am savoir que ni dès le début ànduma ak liberté provisoire bi, nanguwuma ko, mer ci moo tax may yéeg ci seen panel di wax. Pour vous dire vrai, argument yooyu c'est pas fondé parce que ay erreurs yoo xam ne nit mënu ko nangu. Élève primaire sax du jaawale heure 0 heure ak 12 heures. Loolu il faut nit ñi teel ko xam. Mais dama ne la crime bi bu amee ba pare, bañ réaliser ko ba pare, man li yoon wax loolu laa lay wax. Auteur bi réaliser crime bi, buñ deexee juge bi buy àtte, peine yi mën na wute. Su ko neexee appliquer co auteur boole leen peine ñoom ñëpp, su ko neexee mu teg auteuru infraction bi penam, jël complice yi tegal leen peine. Man li ma lay wax c'est clair, boo demee ci texte yi da nga ko fay fekk. Man ñëw ma pour werante wala non, man si bu ngeen xamoon sama yéene ci affaire bi sax, bu ci kenn foog ne dama ñëw pour werante wala weddi nit. Billahi awma temps boobu te taxuma jug. Mais ki rey moom consommé na ko, buñ ko jàppee peine bi lañ koy dóor. Juge bi nag bu ko neexee buy àtte, bu paree mu appliquer ko auteur ne waaw yéen ñëpp sax laa yemale même peine. Mais nag il faut ñu xam ne nit buñ ko jàppee, yoon moo prévoir mu am demande, droit def demande liberté provisoire. Loolu yoon xam nga ñun fan lañ ñàkk fayda. Li may wax à chaque fois, Sénégal dañoo dem copier ay textes ci jàmbur, tubaab yi nga xam ne baaxuñu tey, baaxuñu suba. Ñoom bu ñuy couvrir ki rey la ñuy gën a couvrir, ñëw tegal ñu ko nag, ñu nangu ne dañ ciy soumettre. Donc texte yooyu moo ko may mu def demande. Mais bu ko defee ba pare, dañ ne ko sa demande boobu dafa war a tegu ci lu wóor, argument yu fondé. Mais man argument yooyu noonu ñu fi soulevé, man moo ma doyul, man loolu moo ma neexul. Pour vous dire vrai quoi, ngeen xam ko, du ay argument yu fondé selon moi. Keneen ku mu neex na nga jàpp lu la neex, mais affaire yi du question da ngay ñëw di jël lu la neex nii rek. Di nga argument yooyu noonu ñu ko mayee liberté provisoire, su doon loo xam ne c'est fondé, du ma yéeg fii di wax. Parce que man dès l'instant autorité jël acte, bu ma gisee ne c'est légal, je te le dis, muy président Bassirou Diomaye Faye, muy Ousmane Sonko, ku ci jëloon loo xam ne c'est illégal, damay jàkkaarloog yow xeex ko, parce que ñoom amuñu droit def lu leen neex. Donc mais képp ku ci jël lu légal, même bu dee peuple bi yëpp dañ la ciy mere te li nga def tegu ci dëgg, damay ñëw soutenir la. Mais lii li tax ma ñëw di appuyer, di dugg ci seen panel di wax, encore une fois, c'était juste que ne d'accorduma ci, jàppuma ne c'est légal, teguwu ci, teguwu ci quoi. Erreur yooyu mënuma ko accepter. Foofu laa doon waxee pour nga xam kenn beralu ko loxo. Dafa demandé, ñeneen ñi demandé wul. Ñeneen ñi buñ demandé, buñ amoon ay argument yu solide mën nañ ko am, mais peut-être amuñu ko. Moom ñi demandé na, man ay argument doyuma, du lu solide.
Waa léegi.
Léegi nag buñ ko mayee, Interjeté nañ appel, nañ xool ba xam supérieur yi dañ koy confirmer ou pas.
Waa léegi grand.
Mais elle est kii Non, yéen.
Waa léegi Modou maa Waa léegi.
Nu keneen jël quoi.
Waa léegi Modou, maa ngi jégalu. Non, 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 maa ngi jégalu, il faut me poser waat la beneen question quoi. Maa ngi jégalu. Waaw, dama ne yow depuis lors yow chroniqueur nga, j'espère que ni xaw ma juriste ngay kii xaw ma, mais la moo tax depuis boobu ba léegi ba nga déggee faayu liberté provisoire beeg affaire double PV beeg yëpp, yow toogoo sa plateau nga décortiquer loolu? Loolu laa bëgg a laaj quoi. Bu dee affaire bi comme li nga waxee ni affaire bi da laa ñor ba mu jaral la nga yëg ci panel bi di ko ñaxtu, man yaakaar naa ni nga toogoon ci sa plateau boobu, waaw.
Ragnar.
Waaw, Ragnar.
Ragnar, dama lay jox tuuti réponse. Yéeg naa ci panel bi, assuré leen ne loolu dama koy def, ba joxoon leen rendez-vous sama réalisateur pour mu ñëw réaliser ko. Week-end bi la tombé, ñëwul. Mais demain su ñëwee, man maa koy def par la poste parce que c'est mon rôle. Man booy seet, rarement lay génn. Man j'ai autre chose à faire, pour vous dire vrai, rarement lay génn. Moo tax sax te bu may génn day fekk bëgguma nit ku ne ci dëgg ñu koy néewal doole. Man bëgguma loolu.
Bëgguma loolu, ça c'est mon rôle, damay génn, dama koy def. Mais nag mënoo ko def te kenn du la réaliser. Loo koy def sous forme enregistrement, toog rek def audio, après nga balancer, est-ce que am na sens? Su ma koy def, bu leen neexee ma jox leen heure bi, yéen ñëpp ngeen ñëw toog seetaan, ngeen xool lan laay wax, ndax li may wax dina war a man li teg si ñu wax loolu laay wax, lu mu waxul waxuma loolu. Parce que tamit gars yi duñ boo bëggee dimbali kii, jaaral ci yoon nga dimbali ko ci yoon. Suñ demee nag ba jaay la doole ci yoon, mu leer naa ñi, la force provoque la résistance, les gens peuvent résister comme niñ ko defalee autorités yi fii jàpp egsi fii ñu egsi. Biñ leen di teg force, di leen jaay doole, nuñ mujjee nit ñi dañ ko xeex. Lii nga Sénégalais bëggul injustice de. Loolu laa bëgg ngeen xam ko.
Modou, Dëgguma la Modou, Modou Sow, dëgguma la, Yàlla bu la dee dog. Modou, ñun ay magi jëmm lañ. Ñun ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal, bokkuñu ak Aziz dara. Dañ affaire bi daf ñoo def góomu xol. Yaa may dégg, Aziz dañ koo rey, Nabou Leye nekk doomu ndeyam, mu taxaw ni luy lan mooy problème bi, ñëppay dee. Comprendre nga? Loolu la def ba pare, dañuy téléphone am borné na. Gis nga wax yi ay Ousmane Sonko, ay Macky Sall, yooyu yëpp kenn du ko fi wax. Problème bi du président, du premier ministre, problème bi justice la. Justice bi moo deful liggéeyam. Nan waxante dëgg.
Léegi Baara Lo, ma tontu dama lay bëgg a tontu.
xaar xaar, Modou, non, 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 Modou, Modou, xaaral rek. Modou, xaaral rek. Wuy ma, xaaral, xaaral, xaaral. Sànq ba léegi yaa ngi wax. Dama ni Nan wax dëgg rek te Yàlla tax.
Eggaleel, après ma tontu.
Xam nga Sénégal ñun li ñu yàq, xam nga sànq nee nga tubaab bi baaxuñu. Tubaab bi pour lan nga ne baaxuñu? Tubaab bi pour lan nga ne baaxuñu? Tubaab bi dëgg la, seen dëkk day am crime, mais seen crime day am commencé, day am fu muy yëpp, day am enquête, ministre day jóg, procureur day jóg, ministre de l'intérieur day jóg, président day jóg, jabar président day jóg, ñëpp dañuy jóg, dañ ciy wax. Waaw, nee nga tubaab bi baaxuñu, 24 heures sur 24 auto police dañuy circuler. Pourquoi nga ne tubaab bi baaxuñu? Kon lan moo tax ñu yor
Mën naa wax, est-ce que mën naa wax?
Boo paree ma tontu la, boo paree ma tontu la de, boo paree ma tontu la.
Biti ñëwal, biti ñëwal.
Balaa ñoo wax waxu justice, du ñu xaar ba Nabou Leye àgg justice, du ñu wax lan moo génne Nabou Leye fi ko génne, fi mu nekkee, du ñu wax si loolu. Lan moo ko fa génne?
Léegi Loolu noonu.
Kan moo dox loolu ba mu génn? Duñ ko lijjanti. Moo gën ñu xaar ba mu yegg si justice, ñu wax si justice.
Amul njëriñ.
Léegi Baaraloo, ma tontu la tuuti. Di nga su ma nee la tubaab yi seen règle yi baaxul, seen règle yooyu ñu fi indi di couvrir ki nga xam ne moo rey, je ne suis pas d'accord, nanguwuma loolu, parce que di dee dafa bakkan dafa fort. Foofu laa bëgg aussi nit ñi xamee bakkan moo fort. Ensuite Baaraloo,
Dama ne wuyu ma. Wàcc sa ànd, déglu ma, xaaral ma, xaaral ma tontu la foofu. Wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Comme ñun ay jullit lañ, nan def li jullit santaane. Dama ni comme ñun ay jullit lañ.
May ma, Baara.
Non, dëkk bi c'est pas un pays musulman.
Baara, woote xaara, woote xaara. Les gars, sànq ba tey maa ngi leen di suivre, mais le débat part dans tous les sens, personne ne s'écoute, personne. Mais arrêtons quand même. Modou, waxal ba pare, boo paree Baara jël, après woote jël, ñu demee.
Man li ma bëgg mooy comme li Ami wax ni on s'écarte du sujet ak biti. Léegi li ñu Modou, may ma 2 secondes. C'est-à-dire que polémique bi ñu nekk nii, yooyu amul njëriñ. Xam nga, aujourd'hui y a un problème qui se pose. Man li ma doon wax léegi nii, attaqué wu ma kenn, ba dama bëgg rek jot démb jot nañ fi waxtaan, waxtaan bu am solo sur maintenant comment le panel doit être tenu. Xam nga kii ambassadeur jël na fi ay résolution ni léegi dafay gérer, am na ay yoo xam ne bëggatu ko fi, c'est son droit. Loolu pour lan la? C'est pour que panel bi tegu ci yoon et que li ñuy def fii, ñëpp ñu daan suivre depuis lors te nawuñu ci li ñuy def ak li ñuy wax, ñu continuer di ñu naw, di ñu respecter. Ok, loolu bu fekkee dafa war a jël ay dispositions yu même yoo xam ne yu drastique, daf koy jël pour que ñun ñu continuer fi di dox, parce que dina toog benn jour, am na yoo xam ne dootuñu gis seen bopp fii, du ñuy dem, du ñu am feneen information.
Possible, qu'est-ce qui doit être notre position aujourd'hui ak nan nañu war a doxale ci loolu nañu war a tax. Am na ay yoo xam ne fii du fi jóg mukk, parce que ay nit ñooy atte. Nit dafa motadi, nit dafa motadi. Bu fekkoon ne mot na, ñun benn àdduna du am problème. Mais nit dafa am ay sentiment, am ay émotion, mun na gis dëgg dëgg ci. Gis nañ ko fi ba tey, muy fii di feneen. Li am Sénégal moo am France, mais France moo ñuy yàq ñun. Dañoo waxante dëgg, France ñun ñu jël copier seen lépp, ñëw di ko doxal ci dëkk boo xam ni ay jullit ñoo fi ëpp. Loolu dafay waroo ak suñuy gëm-gëm. Loolu
Nga yàq wax.
Non, déglu ma, déglu ma.
Bàyyi naa bu mag bi, bàyyi ma bu ndaw.
Donc li ma bëgg a wax foofu mooy li Modou doon wax léegi nii, mais dafa am incidence ci ñun, parce que nit ñi bu ñuy def seen ay loi, c'est par rapport à leur culture, à leur pratique religieuse et plein de choses. Mais si on vient, on copie tout ça, on met ça dans un pays à majorité musulmane, ñoo xam ne au moins, en tout cas, c'est des croyants. Fii 98 % yi, c'est des croyants, lu bul wala mu ëpp ko. Donc nga ñëw indil leen, tegal leen ba ay loi yoo xam ni dafa waroo ak seen ay pratique religieuse, dafa waroo ak seen culture ak seen us et coutume. Donc loolu dafay am ay jeexital. Donc tu vois, xam nga lii kenn mënu ko accepter. Même buñ la waxee sax que ni waa am na erreur ci lii, doo ko accepter. Loolu warul tax nit ñi bàyyi ko lu génn, tu comprends? Voilà. Et que ces histoires de téléphone là, est-ce que ça explique que la fille là était là ou pas? Un bornage téléphonique, est-ce que dina expliquer ndax man su ma neexee ma bàyyi sama téléphone su ma kër, dem doxi leneen, yor téléphone u jàmbur wax ci? Yooyu yëpp, c'est trop léger. Je veux dire que mën na nekk argument dans certaines circonstances, mais c'est trop léger dans un cas comme ça. C'est un double crime, c'est trop léger. Man mën naa ñëw dugg kër Aziz, bàyyi sama téléphone su ma kër, def fa lam fay def, kenn du xam ni man maa ngi woon sama téléphone. Tout le monde va penser que j'étais chez moi. Qui c'est qui va me voir s'il y a pas de vidéo? Il y avait des vidéos là-bas. Où sont ces vidéos? Donc dama bëgg ci yooyu ñu concentré ci yooyu. Léegi ñun lépp lu ñu xam, ñu jàllale ko ci avocat bi. Li ñu mën a waxtaanee fii, des retours mën na jóge ci famille bi. Ñëw fii Voilà, ok, loolu moo ëpp solo quoi, parce que aujourd'hui
Waaye ñi tapote laaj baa ngi wàcc de. Man su loolu laa bëgg ñu ñëw si quoi.
Voilà.
Ñu ci côté boobu noonu quoi.
Ensuite, Walter, da nga daal.
Ok, léegi waaw, Ababacar, waa ñëwal, waa ñu Aba Waaw.
Modou, s'il te plaît, un mot rek. Modou.
Aja.
Il faut que ñu jéem a tegaat débat bi ci fi mu nekkoon, lu simple rek.
Ci voie bi, waaw, foofu laa soxla quoi.
Mooy justice pour Aziz Dabala et Wali. Tant que ñu ngi génn cadre boobu rek, ñu ngi commencé dégg di commencé dugg ci politique, ñu ngi commencé dugg ci ay diine. On évite ça, parce que loolu am na ñu nga xamante ni même bu fekkente ne am na ñu mu intéressé ci 1000 personnes yi nga xamante ne dañuy seetaan, c'est pas le débat, on va pas entrer dans ces détails. Léegi, le Sénégal est un pays laïque. Loolu dañ ko donn. Xamaguñu ñan ñooy am solution pour loolu, pour ñu changer loi yi. Mais il faut savoir une chose, mooy loi yi nga xamante ni dañ ko copier ci tubaab bi, ba nga xamante ni am na ñu jàpp ne baax na, am na ñu jàpp ne baaxul, ne dañuy protéger plus le délinquant que ki nga xamante ni moom la ñu tooñ. Même loi yooyu noonu, ñoom ñoo prévoir ne ku rey nit, mën nañ ko tëj à perpétuité. Il faut que ñu xam loolu aussi. Loi yi, c'est pas quelque chose de mauvais. Côté bi ñuy wax ne nit ki am na lu ko mën a protéger par rapport à la loi, moom mooy le délinquant, moom mooy que ne nit ki mënoo ko juger ci crime te amul avocat. Donc foofu responsabilité état dafay nekk pour jour bu mu waree taxaw, mu am un avocat. Loolu pour équilibre la, pour équilibre la, te loolu c'est le rôle de la justice. Par rapport à li nga xamante ni moom moo engagé la justice sénégalaise, li engagé état bi mooy que ne crime am na, procureur bi il s'est autosaisi, police dem na def li mu war a def yépp sous la supervision du procureur.
Kii Ababa.
Oui.
Ah, xam naa réseau bi dafa neexoon. Princesse dafa ma la yéegaan naa mbokk ñoom Aziz bi ah. Bu ma jéem a Bu ma jéem ko fekkee mu ngi si kër gi, mu jox ay la téléphone bi, ñu am quelques questions yu ñu ko posé ah.
D'accord. Waaw.
Mu am lu ñu xaw a leeral tuuti ah.
Waaw, c'est bon. Yeah.
Waa kii ambassadeur.
Waaw.
Waa Aïda kay waa moo ngi nii toog.
Waaw kay léegi
ñi duggoon nii ñëpp. Waa ñi duggoon ñëpp xaar nañ bi ñëpp bu ñu duggandoo si kii bi.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Moo taxoon mënoo dégg li ñuy wax.
Dëgg la.
Waaw.
Réseau bi moo neexul woon quoi.
Waaw loolu taxoon même Aïda sax mais dañu déggul woon ndax réseau bi moo demoon.
Waaw léegi est-ce que Dëgg la.
Xaaral ma jox la ko, Aïda ngi nii.
Jox ñu Aïda léegi, Ababa waxtaan ak moom tuuti nii, ah, ñu tëj micro bi ah. Ababa.
Oui.
Waaw léegi yow waxtaan ak moom, waxtaan ak Aïda, yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw léegi nga xam ne Aïda ngi lay dégg quoi, ma tëj sama micro.
Aïda, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar, di leen masawa. Voilà, donc léegi li ma bëggoon xam moom mooy yéen depuis kañ ngeen jël contact ak avocat bi, seen avocat?
Yaa xaw na su ma juuma war naa léegi war naa ma 3 semaines su ma juumul wala mu ëpp ko.
D'accord, léegi est-ce que mën nañu xam naka ngeen jëlee contact yéen ñaar? Dañ leen wootante wala da ngeen a gisante?
Wootante nañ, gisante nañ tamit, dem nañ fa toog wax ak moom.
D'accord, kan la, kan mooy seen avocat?
Maître Khoureychi Ba.
Ok, léegi moom depuis bi ngeen gisante ak fii ñu toll nii, yan kii information la remontel par rapport au dossier?
Non, amaguñ ci benn information te wax.